Ak waa kër sëñ Mourtala Mbacke Falilou, waa kër sëñ Aliou Mbacke mu Cheikh Mamadou Fadel. Di nuyu Baye Jili Mbacke, suñu xarit, suñu wasila, suñu lépp. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Noonu la ñuy nuyu itam, wax dëgg Yàlla, sëñ Moustapha Fall moom Serigne Cheikh Fall Mbawar, Serigne Dame Fall moom Serigne Cheikh Ndigal Fall, Serigne Cheikh Ndigal Kala Fall. Bàyyuñ kenn rek, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu sëñ Mbacke Fall bu baax a baax a baax.
Ay waa Touba.
Ña nga fa, ñu ngi ci jàmm bu baax a baax, di sant Yàlla rek, alhamdulilah.
Touba waaye sëñ bi.
Waaw, fan yi nag, xam nga boo gisee ma xawoon a gëj Dakar, liggéey bi moo xawoon a bëri sama loxo. Te temps yi moom làmb yee ma xojoon jamono yee ci ginnaaw. Ma delloon Touba nag, concentré ci liggéey jàmbur yi. Moo taxoon ma ñibbi si waat nii. Te maa ngi waat nii ci yoon nii, gis nga ko.
Da ngay delluwaat.
Damay demaat nii ndax suba ci àjjuma ji am ay sama mënin lay defe.
Macha Allah. Àjjuma ji daal lu ci ëpp Touba la.
Waaw, Touba la may fekk, sarax yeeg yooyu moom mënut ñàkk quoi, moo tax.
Bala ñoo ñëw ci làmb, dañuy ñëw ci ñaan yi ak listixaar yi. Sëñ bi, ban la ciy faral di gën di def, ñaan wala listixaar wala seet boobu di moins?
Waaw, xam nga man nag seet laa ëpp lu may def.
Seet.
Parce que Yàlla daf ma dimbale ci benn affaire, mooy danga may woo foo mën a nekk ci àdduna, ma toog fi ma toog wax la li ne ci yow lépp ak li tax nga woo ma.
Bu commencé expliquer nga ne ko bul wax.
Déedéet, man kenn du ma woo di ma wax. Koo mën a doon ci àdduna, boo ma wooyee téléphone doo ma wax lu tax nga woo ma, sa tur kese laa soxla. Li tax nga woo ma yow, man maa la koy wax. Ba wax la li nekk sa kanam ak li nekk sa ginnaaw ak li nga romb ak li nga xam ne moom ngay dund yow sa jëmmi bopp. Loolu Yàlla sama borom bi moom dimbale nañu ci. Te ñi ngi ciy jëflanteel it xam nañ ñu ci bu baax a baax a baax. Ak feebar bu mën a dal doomu aadama, soo ma wooyee téléphone dama la koy wax, ak lu mën a nekk ci yow nag ak koo mën a doon. Loolu moom ndimbalu suñu borom lañ ci am, lépp nag Yàlla la. Dañ ciy santaat Yàlla bu baax a baax rek.
Ok, am na ci ñoo xamante ni aussi tamit dañuy tegle envoyé la tey nga war leen a seetal, mais plus de 15 lay doon wala 20, ba après dañu mujj découragé wu naan sëñ bi du jël téléphone. Loolu tamit lan moo koy saafara, sëñ bi?
Waaw, xam nga tey des fois am na ñoo xam ne dañuy gaaw a découragé, ndeysaan. Dañ lay woo téléphone, gis nga léegi sama téléphone yaa ko gisal sa bopp, appel en 900 yi 900.
930 appel.
Waaw, 930 appel, xam nga dafa métti. Dama wuy téléphone ba sama benn nopp bi. Te tey des fois ngay jëflanteeg ay nit yoo xamante ni amuñu patience. Dañuy fekk ay nit ci yoon wi bëgg ñëw, nga romb ñëpp pour lijjanti leen. Tey dafa am loo xamante ni soo ko dee def, da ngay am ñoo xam ne da nga leen di lor, mooy ñi nga xam ne jiitu nañ fi, nga war leen a xoolal seeni mbir, war leen a lijjanti ba pare. Des fois damay am diggante boo xam ne wàllu seet beeg yooyu dama koy teg na la ne ci liggéey bi. Léegi nag temps boobu nag, bu fekkee ma concentré ci liggéey, nga may woo jotoo ma, da ngay yàkkamti ba nga xamante ni da ngay yaakaar sax dañ la bañ a jël, fekk ne du loolu. Liggéey bi moo ñuy tënk rek. Mais des fois ma toog benn temps boo xam ne lu mat 3 heures de temps yoo xam ne damay topp rek di seetal nit ñi. Bu ma paree nag teg téléphone yi, nekk ci liggéey bi.
Ok, sa ban numéro wala ban numéro moo gën a yomb jot Sa Touba?
Man wax dëgg Yàlla, sama ñaari numéro yi ñoo gën a yomb jot moom, mooy 78 bi 264 94 81 ak 78 115 94 33. Ñaar yooyu moom à tout le temps ñi ngi sama loxo. 115 bi moom des fois li ma koy yor bëriwut, ndax ñetti téléphones yi xam nga yor koy day xaw a metti. Waaw, mooy war. Mais ñaar yi moom wax dëgg Yàlla, 459 bi moom li ma ko yor bëriwut moom, mais 115 bi ak 264 bi moom li ma leen yor tout le temps day nekk sama loxo quoi.
Ok, ñu ñëw ci wàllum rab. Ñi nga xamante ne daf leen a sonal lool, bëri nu muy manifesté woo ci ñoom, am na ñoo xamante dañuy dóor.
Rab moom damaa dem ba ne man est-ce que du ma ko bàyyi sax, parce que Waaw, mais yow xam nga yow gisal nga sa bopp, faj naa ci ay nit.
Ah, moo fi gën a bëri.
Waaw, faj naa ci ay nit, sa kanam nga gis. Mais damay faj ay nit bay gaañ sama bopp man, ndax des fois damay dimbale ay nit ci rab, ci yërmande. Wallahi lazim, ci yërmande laa la wax de, yërmande gi ma leen di yërëm man day fekk damay dem ba di ci gaañ sama bopp te duma ko mën a wax. Te ku ne xam na ne rab du sëriñ yëpp ñoo ko mën a wax. Bari na ci ay sëriñ yoo xamante ni fii tey samay nawle lañ, suñ leen indilee lu mel noonu sax man lañ koy indil, parce que engagement yi ma ciy jël ak ni ma koy fajee, ñoom duñ nangoo jël yooyu responsabilité, parce que xam nañ conséquences yi ci nekk. Te rab dafa doon loo xam ne lu metti la, lu doy waar la, te ñi mu yàq seen àdduna dafa bëri. Am na ñoo xam ne rab moo yàq seen liggéey, am ñoo xam ne rab moo tas seen sëy, am ñoo xamante ne rab moo leen mooy tëj seen lépp, am ñoo xam ne rab moo leen def loo xam ne fuñ toll di fooyee seen bopp ba seen awra yi sax day dellu te duñ ko tey, di tëj seen bunti wërsëg yi, parce que am na sobe suy jënd ci yow, bu yàggee sa wërsëg yëpp day tëju. Te loolu rab da koy def doomu aadama. Am ñoo xamante ni dañuy jàkkaarloog seen borom kër di énervé te duñu xam lan la. Am ñoo xam ne buñ tiimee seen soxna sax duñ doon góor, te fekk ne yooyu yëpp rab da koy def.
Rab li muy yàqal doomu aadama dafa bëri. Am na ci ñoo xam ne ci école yi la leen di duggee, am ñoo xam ne ci mbedd yi la leen di duggee, am ñoo xam ne ci xew la leen di toppee. Mu doon yoo xamante ni doo sax comprendre. Bëri na doomu sénégalais yoo xamante ni tey ci réew mi ñim gàllankoor ak ñi nekk bitim réew kenn xamul nu mu toll. Rab mooy yàq seen lépp. Des fois mu ciy dimbale ay nit. Bu yàggul rek yaakaar naa am na ci audio boo xam ne su ma juumut envoyé naa la xaw mata. Femme bi mi ngi wax ne ma wax dëgg Yàlla mi ngi sant Yàlla bu baax a baax ci doomam bi nga xamante ni rab da doon crise tout le temps di daanu. Yàlla dimbale na ko ci mba.
Mais da ngay deltuwoo ci ginnaaw ci paj mi tamit?
Wax dëgg Yàlla metti na ci man moom, metti na trop, mais Yàlla ma ko nattoo, mënu ma dem ba ci biir di reculer, day mel ne kon li ma nekk mënu ma ko, loolu kese la, mais nag metti na ci man trop vraiment.
Ok, ci wàllu xëccoo aussi tamit, moo xam tey dan la triandé wala soit nga am terrain wala soit nga am dara loo xamante da nga koy xëccoo.
Waaw, loolu xam nga Yàlla dogal na yow gisal nga sa bopp, jëndal nañ ma ci oto sa kanam. Jëflante naa ci nit koo xamante ni tey Yàlla sama borom bi moomu ci dimbaleel boppam. Ma ñaanal ko ci Yàlla, Yàlla sottit loolu, xolam sedd ci man ba sama Ford bii ma yor tey, gannaaw Yàlla ak yonent bi, su ma ci jotee moom moo tax. Kon loolu sant Yàlla la. Lu waaye def mu sotti rek Yàlla la neex, waaye Yàlla ak may suturaal nag ci ñi may jëflanteel. Ñu ci ëpp bu dee 100 personnes la, 90 yëpp wala 95 yëpp Yàlla defal na ma ci ndam, te loolu sant la. Damay santaat Yàlla bu baax a baax, ndax bu ko neexoon lu ma dugg mu teg ma ca gàcce, waaye Yàlla ak may dimbale ci mba màggaay Yàlla sunu borom bi ak jëmmi Seydina Muhammad sangub sang yi ak suñu jàmbaar ji Serigne Touba Xaadimu Rasuul ak ki nga xam ne moom rek laa sopp muy Serigne Saliou. Yàlla may suturaal bu baax a baax, ma koy santewaat Yàlla bu baax a baax nag. Defaluma Yàlla lu tax mu def ma nii. Su ko neexoon lu ma dugg rek mu teg ma ci gàcce wala mu teg ma ci safaan. Waaw, kon su ma demee ba Yàlla sama borom bi di ma suturaal ci li may liggéey, wax dëgg Yàlla ma ciy jëflanteeg ay nit seen xol di sedd ba ñu mën a santal seen bopp, loolu sant Yàlla la. Du man nag, Yàlla la.
Ok, lan ngay wax sa client yi, moo xam ñi nekk fii ak ñi nekk bitim réew aussi?
Waaw, di jéggulu ñi may woo ñëpp te jotuñu ma rek, di leen wax ne nag xat-xat yi moo ma tënkoon rek, waaye fi mu toll nii commencé waat naa liggéey bi bu baax a baax a baax, ndax li diisoon ci bopp bi fi mu toll nii moom daanaka oyof na, wàññeeku na bu baax a baax a baax. Fi mu toll nii moom ñu ngi waat commencé waat liggéey, gis nga moom ay yóbbuwaat Touba nii, parce que ku ne xam na ne man daanaka chaque vendredi Touba la may fekk, ndax sarax yi may liggéey ak yi ma war a nekk. Waaw, te it dafa am loo xamante ni bu la ci Yàlla nattoo ngay jëflanteeg ay nit ñu di la yaakaar, waroo koy négliger. Li ci war da nga ko war a def. Te man wax dëgg Yàlla noonu lay doxee quoi, vraiment.
Sa Thiès Zarko le 26 juin, est-ce que da ngay wàccaat assumer waat say responsabilités comme ni nga defoon contre Gris?
Waaw, man nag Yàlla dafa dogal.
Wala bii moom.
Yàlla dafa dogal làmb ju ma préparé damay assumer samay responsabilité. Waaw, man làmb ju ma waaj rek damay assumer. Làmb ju ma waajul rek laa dul assumer samay responsabilité, mais làmb jëpp joo gis ma waaj ko dinaa assumer samay responsabilité ba ñëpp xam ne. Te damay faral di wax chaque jour sama diggante ak Zarko ak sama diggante ak Modou, Yàlla moo ñu boole. Zarko lu mu nekk da cay nekk, moom lu mu nekk dama ciy nekk. Modou nag dafa doon nit koo xamante ni kenn la ci man te du ma tàyyi di ko wax, ndax moo ma defal lu ma kenn defalut ci Ndakaaru ba Ndakaaru ja daj. Ba ma koy xamit tey ay ñoon Zarko ñi ñëpp bu ñu demee ba xam ma, Modou tax ñu xam ma, ndax ci Modou Lo lañ ma xamee, ndax Modou ma yoroon këram. Kon man wax dëgg Yàlla tey su ma demee ba jaxasoo ñoom, bu ma sañoon tey mbooleem koo xamante ni tey nit nga koo xam ne mos ngaa jaar Rock Énergie wala nga doon mburu Parcelle wala fu mu mën a doon rek, man boo ma boolee ci li nga nekk rek man maa nga ca. Mënuma nag, Yàlla moo mën, waaye Yàlla sama borom bi nag wax dëgg Yàlla am na lum ñu séddee, am na lum ñu cërale, te ñun ay bañkat lañ ndax dañoo ragal gàcca.
Ok, le 26, le 22 juin di nga ñëw, di nga wàcc.
Ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, incha allahu rabbi.
Yaa indi Zarko.
Ah, mais loolu jërul laajte bu soob Yàlla.
Ah, bi nga passé bii du benn nag.
Waaw, xam nga bis moom, Xam nga bis moom dama lay wax benn affaire, benn bis mënatut a rëy ci man, ndax bis bu ne am naa ko arène nationale.
Sa Thiès du benn.
Tàkkusaan ju ne man moom bis mënatuma dépassé. Wallaay la azim, fi mu toll nii ci sama àdduna amul bis bu ma mën a dépassé ci àdduna. Non, romb naa lépp. Waaw, jam-jam yi wallaay romb naa ko. Billaahi wallahi taala, su ma demee man saa Tuubaa, su ma demee ba sama nawle sëriñ yi sax am na ci ñoo xam ne buñ bëggee nit ñi seetaan leen sax dañuy wax ci man wala ñu taf sama photo pour ñu xool leen ñoom, ak ci ñoo xamante ni dañuy jénn di ma attaqué ba pare woo ma téléphone ne ma nag carrément yaa tollu noonu, def naa ci yow sorti waaye may ma loolu, may naa leen ko ngir Sëñ Tuubaa. Loolu Yàlla la, du man, Yàlla la, ndax oto bi ci kanam rek la ñuy corné.
Te li ñuy faral di wax rek, nit bu lay dàq jotu la, lu mu for sànni la ko. Man nag lu ma waay def jéggal naa la. Te it képp koo xam ne it maa ngi lay tooñ it, maa ngi lay jéggulu ngir Serigne Touba.
Macha Allah, mais sëñ bi, loolu question la: est-ce que Zarko mën naa daan Sa Thiès?
Zarko mun na daan keneen ku dul Sa Thiès, parce que Zarko mbër la.
Doon bëree tamit Sa Thiès la.
Déedéet, ñoom doon bëreel ak Sa Thiès bokkuñu. Benn mooy bu dee athlète, Sa Thiès athlète la. Bu dee entraînement mi ngi ci moom, bu dee bëree mi ngi ci moom. Mais dama bëgg nga xam ne Zarko amul ku mu mënta daan ci àdduna. Zarko xamul bëree, xam nga lan la xam? Noo daanoo. Waaw, moom loolu moo waa ni ngay daanoo, moom loolu la xam. Ku munta daan amul. Te Zarko bu paree mun na daan keneen ku dul Sa Thiès.
Même Zarko bu paree, yow tamit mystiquement sa côté pare.
Incha Allahu rabbi dañuy pare, parce que lépp ci Yàlla la rek. Lépp Yàlla lay soob. Dañuy ñaan Yàlla mi nga xam ne moom lañ daan ñaan rek, moo jaarale ko fa mu ko daan jaarale. Ndam lañ koy ñaanal Yàlla. Zarko mi ngi bëreek mbër boo xamante ni tey bokk na ci mbër yi ma gën a respecté man. Yaakaar naa kenn mësul dégg sax may wax ci moom. C'est la première fois. Mbër yi ma gën a respecté ci Sénégal, Saliou ci la bokk. Vraiment di ko ñaanal jàmm ak wér-gu-yaram ak tal ak fekke ba bis ba Yàlla mi nga xam ne mooy maye may ñu ndam ci kawam. Loolu rek la ñuy ñaan Yàlla.
Mais loolu est-ce que dina yomb?
Lépp yomb na Yàlla. Yàlla moom dara jafewul ci moom.
Lépp yomb na.
Ndax dara jafewul ci moom vraiment.
Ci xeex wala ci bëre?
Ci lépp. Yàlla déggum la wax, Yàlla lépp yomb na ko. Bis bu set nga gis fi mbër boo xam ne diggante ga Zarko ak Gris Bordeaux, lan lañ fa doon seen tudd xeex, fan la jeexee? Ñëwut jeexee ci bëre lu kenn mësul foogu. Ah, mais moo tax man la Yàlla lépp yomb na ko.
Am na solo. Combat Ada Fass bi ba tey gisuñu la. Yan leeral nga ci mën a andi? Parce que combat bi dafa passé, ay coow bëri, Ada dañ koo jaay, Ada dañ koo saraxee, ñu bëri génn.
Oh, Ada li ko manqué ci combat bi, Sénégal yëpp teg nañ seen bët. Ada doole la manqué ci combat bi.
Mais gëmu ko woon avant, parce que waxkat yëpp ñu ngi.
Waaw, mais xam nga tey wax dëgg Yàlla yegg na lat fi mu ko war a yegg, def na li mu war a def, ñëw na nag bis nag. Gis nga bis bi nga war a ñàkk, même bu amoon doole te war koo ñàkk, da koy ñàkk. Bisu ñàkk du bisu am. Yàlla moo tuddoon na bis boobu tàkkusaan jooju dañuy lëng Ada Fass yóbbu. Li ñuy wax chaque jour rek mooy mu defaraat bu baax a baax ginnaawam rek, defaraat boppam itam, te xam moom mooy kan, gën a respecté ay entraînement am, ndax ay moromam ñoo nekk ci làmb ji soxla. Te Ada entreprise la war a doon ci làmb, Ada société la war a doon ci làmb. Li nekk ci moom nag xañ na amaana dese na koo xam, mais Ada faw mu am ñoo xamante ni itam dañuy jël seen bakkan bi teg ko ci moom ngir liñ bëgg ci moom mu am ko. Parce que Ada doon na mbër boo xam ne li ko Yàlla defal moom sax xamu ko. Saa yu jógee li koy topp bëriwut moromam yi muy topp. Mooy seule personne bi nga xamante ni ci ay moromam day bëree grand combat tëj arène nationale.
Ok, mais combat bi dafa jeex, dañu dégg ku ci mel ni Serigne Mor génn na def interview, ku ci mel ni keneen ak keneen génn def interview ne dañ koo saraxe. Am na sax ku tudd ne Sa Touba, mu ne ko Sa Touba ñoo bokk contre Zos, contre Guy gi yëpp ak bii ñoo ko bokk waajandoo ci ki nga xamante bi ni mooy Ada Fass, ñaanal ko ñu dem, Yàlla may ko ndam. Waxul Sa Touba, mais ñu bëri wax nañ loolu ne dañ koo saraxe. Kon saraxe bi tamit, ñan ñoo ko saraxe?
Waaw, xam nga tey li ñuy wax rek.
Maa ngi nuyu baax sëñ Mor, sama xarit.
Xam nga ku dul xam nga nit, doomu aadama moom ki lay may te ki lay may moom da nga koy tàllal loxo rek di ko ñaan mu lay may. Su ko neexee bañ laa may, mu Yàlla sama borom bi nga xam ne moo ñu sàkkal boppam. Su la non, xam nga tey lu waay def mu sotti, Yàlla la neex mu doonta nit dina sabab doomu aadama tiimi la ko fetal sax bëgg koo rey te du dee. Nit dana sabab nit jam nit paaka bëggoon koo rey te Yàlla dogal du faatu, du ca jaare faatu. Nga jël xeer bu ndaw dóor ko nit mu jaare ca faatu. Am déet? Oto jaar na ci kaw nit, fel na nit, romb ko dong mu daanu dee. Oto jaar na ci kaw nit jàll te taxut mu dee. Nit feebar na ba entré hôpital plus de 2 ans wala un an et quelque jënd te du dee. Nit dugg hôpital am fa benn fan faatu. Yàlla sama borom bi mooy xool lu ko soob mu di ko def ci jàmm. Bu gor su dee wuti, bu ñàkkee na delloo siwaat xelam ci Yàlla, boo amee na santaat Yàlla. Ndax yooyu yëpp ay détails la, man bëgguma sax di ci wax. Ñoom ñëpp kenn ku nekk li la Yàlla may nangul naa la ko. Sëñ Mor nit ku baax la, ku oyof la, ku am kóllëre la, ku reconnaissant la, ku mën a sonn ci doomu aadama la. Man samay nawle sëriñ yëpp kenn ku ne la la Yàlla defal nangul naa la ko. Du ma critiquer nit, du ma wax nit lu ñaaw, te lu ma waay wax it baal naa la. Waaye man daal li ma gëm sama jëm bopp mooy amul benn médecin bu mën a assurer ne malade yi ñëw ci yow yëpp ngay faj bañ wér. Mënu ne, ndax Yàlla mooy mayut kenn lépp.
Faw am ñu ñëw ci yow des say loxo, faw am ñu ñëw ci yow jug jug ci say loxo.
Ok.
Sant.
Ok, contre Liss Ndiago, di nga ko andi ci géew bi comme ni nga andee Zarko contre Gris Bordeaux, wala loolu mënul nekk?
Waaw, lépp mën a nekk, parce que loo gis lu ne waxtaan la. Bu jaaree fi mu war a jaar, ñu def li ñu war a def rek, ci kàttanu Yàlla loolu dinañ ko def. Mais nag mënuma tëb tëb di jël samay responsabilité yoo xamante ni tey li ñu war a waxtaane wala li ñu war a def lépp, parce que man it damay bëgg mbër bu may àndal di préparer làmb, la war ca làmb ji nga di ko def, bañ a bàyyi benn détail. Parce que itam des fois nga préparer làmb préparation boo xamante ni wax dëgg Yàlla day metti, da ngay sàmm sa ngor di ànd ak nit ki ci kóllëre ak ngor di ci dem, mais day metti trop. Après nag nga ciy dégg lu ne, te amaana lu bëree bëri bo waaw, te amaana lu bëree bëri boo ko doon wax tey, nit ñi dañuy door a comprendre yow ban genre doomu aadama nga. Man nag Yàlla dafa ma bindee noo xam ne non, ci préparation laay wax. Dama bëgg Aada mu liggéey, xam li ko war, parce que dafa nekk ci làmbo. Aada dafa nekk ci làmbo, nit ñi bëgg ko, topp ci ginnaawam. Moom xam na ni nit ñi bëgg nañ ko, waaye ak làmb dëgg dëgg dëgg, Aada daf ko war a jox làmb, mooy entraînement bu doy, entraînement boo xam ne Aada, man pour man, ay tànkam war na mën a romb fii mu ne, ndax xale la. Aada nu mu bëgg a toll da koy toll, yaram bi neex na te xam na yoonu entraînement. Kon na ko jox gëddëm, di récupérer récupération bu doy. Li ma gis nag man pour man mooy manqué staff dëgg. Te Aada pour man manqué wul staff, am na staff. Est-ce que daf leen a déggalut kay la ñuy wax? Parce que Aada naqari wut a waxal. Booy toog di wax ak moom, li ngay wax lépp dala koy nangul, mais est-ce que dana ko jëfee? C'est ça le problème. Mais kon liñ koy ñaan, ay fansam di ko ñaan, ay soppeem di ko ñaan, ñi nga xam ne dañ ko bëgg te Yàlla tax di ko ñaan, mooy moom mu sérieux ci entraînement, xam ne moom boo gañee moom moo ci gañee, mais fans yi gañe wuñ ci, amuñ ci luñ ciy gañee. Ndax bu amee këram moom moo ciy dëkk, du yàgg ba mu jël ay fansam dëkk ak ñoom, du yàgg ba mu jël ay supporteram dëkk ak ñoom, du yàgg ba mu jël staffam dëkk ak ñoom. Moom moo ciy dëkk, yor këram, yoruk njabootam, mën leen a soutenir. Kon na xool li koy jëmale kanam mu nekk ci loolu lañ koy ñaanal Yàlla. Ndax yaakaar naa ñëw na ba sama kër, ngeen jël ma interview, ma ne ko lii ma def sama kër laa bëgg nga am ko. Ni ma def rayante ba tabax kër dugal ci samay waajur, loolu laa lay ñaanal Yàlla, yaag say morom ak ku nekk ci làmbu ji rek.
Ok, am na solo, ma bàyyi la nga tàggoo, xam naa ne jël nañ ci temps bi lu bëri.
Waaw, di santaat Yàlla rek, vraiment kontaan nañ trop. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di ñaanal itam mbëri Parcelles yi nga xam ne am nañ combat yëpp. Yàlla na leen ci Yàlla defal ndam ci seen combat yi ñuy dëgmal. Vraiment di ci nuyu bu baax a baax a baax Ibou Ndiaye Obali, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax, muy nit ku baax, vraiment ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax. Petit Lo itam vraiment ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Mbacke Faye ñoom am na combat, vraiment Franc it am na combat ak wax dëgg Yàlla Bekkaay. Mbëri Parcelles yëpp, mboolem mbëru Parcelle boo xamante ni yaa ngi dëgmal combat rek, ñu ngi la ciy ñaanal Yàlla. Bis bi nga dëgmal, Yàlla na la ci Yàlla defal ndam lu sedd guy, parce que Parcelle moom, mbër bu mu mën a doon, boo fa jénnee rek drapeau Parcelle ngay gàddu. Ñun nag ku ñu yëgal ak ku ñu yëgalu itam, suñu xol Parcelle moo ci nekk. Dëgg la nag, Yàlla moo ñu bindee noo xamante ni xañ na am na fu ñu yemale suñu bopp, mais amuñu kenn ak xaar ma Yàlla, ñëpp lañ yéene jàmm. Maa ngi ñaan Yàlla nag vraiment samay kàddu lépp lu ci dëng nañ xam ne ci man la, waaye Yàlla sama borom bi matale na, jubale na, doomu aadama moo matul rek. Maa ngi sant Yàlla baax a baax, di gërëm tam suñu waajur, di wax itam bis bi nga xam ne moo nekk suñu kanam, muy Modou Anta ak Prince. Xam nga muy journée boo xamante ni tey journée bu neex la. Modou Anta ak Prince, Modou Anta ak Prince, nañ bàyyiwaat xel, xam ne lambu du dàq lambu jooju. Lamb la joo xamante ni séntu naa ci xeex, séntu naa ci bëre. Modou Anta bu mu naagu, Prince bu mu naagu. Te it ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk dafa am lu doon sa fort. Mooy Prince, bëre bi forum la, mais xeex bi du forum. Xeex bi arrangé wu ko ci combat am ak Modou Anta. Su ma ko doon conseil, moom na liir lambo ji, xam lan la war a def ak fan la, nan la mën a naxante ba yegg Modou Anta fu sori, ndax njool la, bu ko yeggee fu sori la mu bëgg ci moom mën na ko am. Mais bu sàgganee ba Modou Anta dugg ci biir surface am, biir 18 am yi, bu ci Modou Anta duggee, mën na ko indil ay problème, parce que mën na ko jaxase, mën na ko perturber. Te Modou Anta it tëlewut bëre, te daan na ay ndaanaan yoo xamante ni ay njool lañ comme Prince, doon ay bërekat. Ku mel ne buñ limee kenn rek, Mamadi Ndiaye rek doy na sëkk, soo ko sim noonu.
Kon moom bëreeg njool jaaxalu ko, bëreeg ndaama jaaxalu ko. Te it benn affaire moo am, mooy Moodu Anta bu am jàppale. Moodu Anta bu am jàppale neexut a daan. Prince it dafa doon xale boo xam ne dafa ne ci yoon, ñi ko yaakaar bëri na respecté combat bi te xam ne day admet, dafa nekk ci di admet ji. Tey combat bi moo koy dugal ci biir moromam yi, tey ñu leen di tudd di ko tudd. Combat bii moo koy mën a wàccewaat, mais moo ko mën a yéegal. Di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax, ñaari mbëri Yàlla defal leen jàmm, Yàlla bu ñu am benn gàllankoor ci bis ba. Di ci ñaanal itam say jàmbaar ñoom ak vraiment ñoon bébé guy geeg ñëpp rek. Wax dëgg Yàlla, mbooleem ñi nga xamante ni ñi ngi ci journée boobu te Yàlla doxaloon kóllëre sama diggante ñoom, maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen ndam lu sedd guy ci barke Seydina Muhammad sangub sang yi. Di ñaanal itam vraiment ki nga xam ne moo taxawal bis bi, Alaaji Makaan, taalibi Serigne Saliou boobu, di ko ñaanal Yàlla lim ciy séentu Yàlla na ko ci gis ci barke yonent Yàlla Muhammad sangub sang yi. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di jéggulu ñëpp, di nuyu itam kenn koo xamante ni tey dafa doon nit ku baax, muy Taala Njaay, soldaaru Serigne Touba, soldaaru Bamba, dëkk ca Mbusoobe, di doon nit koo xam ne nit kuy def ci social la, ku mën a sonn ci doomu aadama, di dem ci hôpital yi di dimbale doomu aadama yi, di dem ci daayira yi di leen jàppale, di dem ci ndaje yi jigéen ñiy bale wala association yi yëpp muy dem di leen taxawu. Mu doon nit ku baax koo xamante ni nit ki bu nekkee sa gox di def lu baax, da nga koy dimbale te Yàlla tax. Di wax waa Mbusoobe bi gépp nañ ko jàppale te di ko bàyyi xel. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, Talla Ndiaye soldaaru Bamba, ñu ngi koy ziar. Suñu xarit Abdoulaye Lam fële ca États-Unis, moom du ma ko fàtte mu ko, vraiment muy nit ku baax. Maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sama doomu ndey Abdou Seck ci Brésil, di ko ziar bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm itam. Di nuyu itam koo xamante ni bërki démb damaa dem ci hôpital bi, Yàlla dogal benn jëmm joo xamante ni dama ko woo téléphone, muy nit ku baax. Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax, Yàlla sama borom bi, Sëriñ Modou Ndiaye borom seet gu leer gi, Yàlla sama borom bi dimbale ko. Ndax damaa yegg rek ndeysaan, sama wóllëre bi ne ma: "Saa man de damaa feebar te Sëriñ Saliou rek laa yaakaar." Foofu ci laa wooyee sëñ Modou Ndiaye, wallaahi la azim, mu yëkkati 10,000 yónnee ko ko, dimbalee ko ko ngir Serigne Saliou moomu tudd. Kon Serigne Modou Ndiaye moomu nit ku baax la. Wallaahi la azim, suñ bët yi benn yoon la mës a gisante, ci cant Cheikh Abdou Nugum Nugum lañ daje. Man samay nawle Serigne yëpp laa jox cër. Sëñ Abdoulaye Diouf sama xarit la, sama nit la, sama lépp la. Sëñ Modou Touré sama xarit la, sama sëriñ la, sama nit la, sama lépp la, muy nit ku baax. Man Serigne Touba rek laa àndeek ñoom, vraiment mu ñuy nit ku baax. Lii ma nekk nag, Yàlla sama borom bi moo ko def ci man. Di ci nuyu itam sama nawle sëriñ yëpp rek, wax dëgg Yàlla, sëñ Cissé, sëñ Cissé borom tawféex, sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy, sëñ Mor Cissé, Masila Diop sama xarit, bàyyiwuma kenn. Bu ma fi nekkee di lim, wallaay. Bousra Dramé ndeysaan, nit ku baax, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Moom xewam bi fekkuma fi, wax dëgg Yàlla, muy sama xarit di sama lépp, maa ngi koy ziar, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. Vraiment Bambo la solution, ñëpp rek, mboolem koo xam ne yaa ngi ci milieu bi. Alaaji Samba Ndour sama xarit la, sama lépp la. Vraiment di wax itam ne itam vraiment waa Bawol, man awma seen fay, parce que lépp lu ñu nekk boole ma ci, lépp lu ñu dugg rek boole ma ci. Ba fii mooy waxee ni làmb ji nga xam ne dañ ko tëgg ci après Tabaski sax, ñu ngi ne ma carrément parrain bi yow la. Te loolu vraiment man awma seen fay, defalu ma leen lu war a mën a tax lépp lu ñu xew la rek boole ma ci. Mais maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di nuyu waa Mbusoo bi gépp, bàyyuma kenn, sama xarit yëpp nag, bàyyuma kenn. Jibi maa ngi koy nuyu, borom téléphone yi, vraiment muy nit ku baax, di sama xarit, di sama lépp. Di nuyu sama xalifa Jibi Kare, di sama mag, di sama lépp, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax, di nuyu waa kër gi yëpp, galaay sama sëfoor. Sant naa ñëpp, gërëm naa la, di la nuyu, di nuyu sa soxna, di nuyu sama tout tànk bi, sama sëriñ bi, sama xarit bi, sama lépp. Waaw, Sëriñ Saliou. Noonu lañ ciy jaare itam di profité di ñaanal Baye Sall Kolobane, da doon jël soxna fële ci Touba. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, sëy bi Yàlla na barkel ci barkeb Seydina Mohamed. Noonu la ñuy nuyu itam Ahmed Sok bu Yaraax, muy suñu xarit, di suñu lépp. Ahmed bu wës jàmbaar, sama xarit la, sama lépp la, di nit ku baax. Damay jékki-jékki mu indil ma ay ensemble yoo xam ne wallahi sama yaram sax day daw.
Vraiment di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax, Yàlla sàmm ko, taxaw ko. Ahmed nag, bëgg naa Modou Anta mi nga am noo def ak moom, moom it. Waaw, xam nga Ahmed sa doom nday. Déedéet, du Ahmed boobu de. Ahmed bii Ahmed Sock la bu wës jàmbaar yaraax la nekk. Dinaa la, waaw, dinaa la booleeg moom incha Allah. Di nuyu ñëpp rek, waa Alburax yëpp ñu ngi leen di ziar, bàyyi wuñ kenn vraiment. Di nuyu itam Modou Lo bu baax a baax, vraiment ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Lii ko Yàlla dénk nii, Yàlla na dem ba bàyyi waale ko làmbo. Bu ko Yàlla fayee xolam, Modou Lo mun na am lu ne ci àdduna. Vraiment li muy soutenir waa Parcelle ak xale yi Parcelle ak mbëri Parcelles yi, ni leen Modou Lo di taxawoo. Modou tey mun naa ne booy yi rek ñoo ko bàyyi ci làmbo. Wallaahi la azim, du caaxaan. Wàcce na boppam, oyof na, jullit la, am na yërmande ci doomu aadama, xol bi rafet na, am na yëg-yëg ci doomu aadama. Kon Modou, yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla taxaw ko ak ay waajuram yi nga xamante ni ñoom la fi Yàlla bàyyi, Yàlla sàmm leen, taxaw leen ak ay soxnaam. Maa ngi nuyu soxnaam yëpp, muy Mariama, Adja, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, di leen ñaanal jàmm ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu itam samay xarit Papis Ndiagane, ñoom Adama Maana, ñoom Serigne Ndiaye sama papa, Baba Kampal, Ahmed Anne, Ibou Laye, Ibou Laye sama xarit, Modou Baye Fall, bàyyi ma kenn. Maa ngi nuyu ñëpp, Babacar Cissé, ñëpp rek. Vraiment damay am yéene, xam nga li ma gëj fii moo tax damay am yéene ñëpp rek, sama nit yëpp rek, ma saafuwante ak ñoom, billaahi wallaahi. Mais maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di leen wax ne maa ngi waat ci liggéey bi rek. Képp ku ma woo ci kàttanu Yàlla dana ma jot incha Allahu rabbi, bu soobee Yàlla yonent bi. Jërëjëf, jërëjëf Serigne Touba.
Di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.